Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jàng yiñ sopp ci julli. Bokk na ci sàbbal boo rukkooxee ak boo sujjootee. Moo tax mu ne wa tasbihun ak sàbbal bu rukkooxeen ci rukkoo ba, muy subhaana rabbil azim wa bihamdihi, wa sujjoodin ak ci sujjoot ba, muy subhaana rabbil a'la, bu la neexee nga ñaan fa. Wa ta'minu fassin ak kenn ku julli ne amin, sopp nañ ko mutlaqan, moo xam dafay biral di jàng ca kaw wala dafay yelu. Wa imaamin ak imaam wax amin moom it bi sirrin ci yelu, sopp nañ ko. Sopp nañ imaam wax amin ay mu yelu ko, ndax ñoom dañ ne ñaan boo ko yeloo ci lay gën a gaaw a nangu. Waxtu mu ne wala daalina ne amin ndànk. Mu ne wa maamumin ak maamoom nit na ko noonu, waaye nag bi sirrin moom itamit ci yelu. Mu ne aw jahrin wala biral sax in sami woon dem dégg na ko, dem dégg na jàngi imaam ya, dégg na imaam wala daalina, kon na wax amin ndànk, wala mu am kuy jottali. Moo tax mu ne kon xalal asari ca la gën a feeñ. Wa israaruhum ak seenu yeelu bihi ca amin ba, muy imaam bi ak kenn ki ak kuñ jiite gi, moo tax mu def ko jamono. Wa xunootun ak xunoot, sopp nañ xunoot siran ñu yelu ko bi subhin ci suba faqat dong ci ngirum Malik. Wa qabla rukuuce ak njëkk muy rukkoo gannaaw bu jàngee faate ak saar. Waaye lax dër yu ne na bu la neexee hin nag nga siggi ci rukkoo ba da koy jàng. Wa lafsuhu baatu xunóot ba waxu mooy allahuma yow buur inna nekk ñun nastayene ko ñu ngi sàkku sa ndimbal ila aaxirihi ba ca mujjug xunóot ba. Dégg nga ne wa takbiroo kabareen fi suruuci ci soobu, booy sëgg waxal allahu akbaru, moo xam da ngay rukkoo wala da ngay sujjóot, wante bul dem ba bur ko ba pare doog ne allahu akbaru, bul dem ba sujjóot ba pare doog ne allahu akbaru, booy soobu rek na nga ko wax. Mu ne illaa fi qiyaamihi lu ma ci taxawaayam minis na tey ni tukkee ca ñaar rakkee ca digg ba, bu taayee bu noppi foofu moom bala muy wax allahu akbaru, kon fali istixlaalihi ba ca temmum ga di dem ba taxaw tem da wax allahu akbaru. Foofu ñu tuddee mboyu julli, mboyu julli nga xam ne dafa wax dara mooy mboyu julli. Mboyu julli dafa am ñetti place ci julli, place yoo xam ne dafa wax dara mooy mboyu julli. Bii ci la bokk, koo xam ne dégg na fiqu bu taaya taaya bu digg bi seetlu ko rek, bu ne bëreet ànd ak kabar bi déggul fiqu, xanaa mu fàtte ko, fàtte mën na am, fàtte mën na am. Waaye bu dee nga xam ne fàttewu ko te dégg na fiqu, day dem ba taxaw tem doog a wax allahu akbar. Foofu mooy mboyu julli. Beneen bi mooy da nga ñëw ci julli gi fekk imaam ci ràkk mujj bi, imaam taaya sëlmal, yow da nga waroon jóg ndax benn ràkka nga am, imaam moo la jéng. Kon ba nga sujjóotee sujjóotu ñaareel bi da nga waroon jóg ne allahu akbaru, imaam dëj la. Kon bu imaam sëlmalee boo jóg bul kabar, mboyu julli la. Wala premier ràkka wala ñetteelu ràkka benn la, mboyu julli. Dégg nga? Wala juloo sujjóotaay ba kulloo bi ifdaay yusra ci bëfal wetu càmmooy ba li àddu ci suuf si, wala yum naa ndeyjoor ba xalihaa ci kaw tànku càmmooy ba teg ko ca. Wa ibha muha baaraam ndeyam ya li àddina sampe ci suuf si. Bu ko defee boo sujjóotee nag wootoo yedde yi ak teg ñaari loxo yi xalaa rukkubate yi ci ñaari butu xoom ya kañ bu rukkoo yi ca rukkoo xam ba ca rukkoo ba.
Bu kenn teg loxo yi ci ñaari bëti woom yi. Wa watahuma ak teg ñaari loxo ya xaswa usnayhi tolloo ñaari nopp ya. Aw xurbahuma wala mu jege ñaari nopp ya nekk ci diggante hóom yi ak nopp ya kañ lay am mu ne bi sujjóodin ca sujjóot ba. Léegi nag muy xool ca cati baaraam yi nag bu sujjóotee day xool ca baaraam yi tànk yi fa mu sampe loolu lañ bëgg ñu sujjóot. Dégg nga? Bu mu jaafaatu rajulin ak yërale góor yërale fii ca sujjóot ba batnuhu biiram ba faqise yi ñaari luppam ya. Nga xam ni boo sujjóotee sa diggante legg bi ak sa lupp yi day suree. Wa mirfaqa yi ak surileeg ñaari concum ya rukbate yi ca ñaari bëtu xoomam yi nga xam ne gune guy raam mën na ca dox wala muus mu ndaw mën na ci jaar. Noonu la ñuy sujjóotee. Dégg nga? Noonu la ñuy sujjóotee. Tabarakallahu ahsanul xaaliqiin.